الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu fas yéene tàmbalee tey wa huwa allazi yursilu riyaaxa bushran bayna yaday rahmati. Gannaaw buñ jàngee ne inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin, Yàlla nee na yërmandeem jege na, jege na ñi nga xam ne dañuy rafetal. Yërmaande Yàlla nag mooy lépp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ci yéen du dugg aljanna ci jëfam lu may Yàlla yërëm ko. Saxaaba yi ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man, lu may Yàlla rek gëmmu bëtam ci ay yërmaaneem tabbi ma aljanna. Kon nag yërmaane Yàlla lu am doole la. Yàlla nag bëgg a wax tey ne wa huwa moom buur alladi mooy buur bi nga xam ne yursulu mooy yónni arriyaaxa ngelawul bushran muy bégle bayna yaday rahmati ci kanam yërmaane boromam. Amul kenn koo xam ne mën naa yónni ngelaw li mu upp. Parenteel yi ñuy def, li tax ñu ko def mooy ngelaw rek. Nee na nag Yàlla nee na ngelaw loolu ngeen di séntu muy ñëw di leen uppal ngeen di noyyi. Léegoo léeg ngelaw li ñëw puus taw bi, taw bi ñëw. Nee na na ngeen xam ne li ma leen waxoon ci dërs bi passé, ne leen inna rabbakumullahu, Yàlla mooy seen borom. Ba léegi maa ngi indi luy prouver loolu. Bokk na ci nag ne ngelaw li man maa koy, man Yàlla, man Yàlla rek, rek, rek maa ko mën a yónni mu ñëw uppal leen, bégal leen. Kon ngelaw li day bég, day bégle, bushran, bushran la wax. Hatta ida aqalat, ba diis moom ngelaw li, Yàlla chargé ngelaw li ba mu fees, saxaaban ci niir yi, thiqaalan yu dëgg, yu diis. Yàlla jël ngelaw li chargé ko ci niir bi ba mu fees. Bi mu ko chargé ba mu fees nag, mu ne ko nag ñëwal nga vidé ko ci suuf soo xam ne suuf su deewoon la, suuf soo xam ne amutoon benn, suuf soo xam ne suuf su dee la, amutoon benn gàncax. Su ko defee mu produire dara. Suxnaawu ñu roose ko, suxnaawu ñu sotti ko li baladin ci suuf. Gis nga baata balad dana ñëw firi suuf, aussi dana ñëw firi Makka. Laa uqsimu bi hada al balad wa anta xillun bi hada al balad, kooku Makka lay firi. Waaye suxnaaw li baladin fii lim ci nam rek mooy suuf wala terrain boo xam ne amul benn, amul benn lu ñu fa produire, amul benn gàncax. Yàlla mu ne man maay ebal taw bi ci sama kàttan, ci sama doole, ngelaw li ñëw chargé ndox mi ba mu fees, mu upp ko, mu ñëw ci terrain boobu, mujj mu am gàncax. Fa anzalna, ñu wàccee, bihi ci terrain boobu, almaa ndox. Terrain boo xam ne dara nekku ci, Yàlla nee na man ci sama kàttan man maay ñëw wàccee fa ndox. Fa axrajnaa, ñu génnee bii ci ndox moomu, ndox moomu ñu wàccee ci terrain bi, min kulli thamaratin, ci bépp xeeti meññet. Xoolal, Yàlla mi ngi lay wax mu ne man sama kàttan, sama doole, man maay jël ndox mi chargé ko, Bu ma ko chargé ba pare, ma sotti ko ci benn terrain, terrain boo xam ne amutoon benn meññet, xaal nekku fa, jaxatu nekku fa, kànja nekku fa, ñebbe nekku fa, dara nekku fa. Waaye man Yàlla, man maa fay wàccee ndox, su ko defee nag mu produire, génnee xeet yooyu, moo mboolem xeeti meññet yi. Loo bugg rek, Yàlla mu ne man maa la koy defal ci suuf. Soo buggee mboq da nga lekk, soo buggee ceeb da nga lekk, soo buggee loo bëgg rek, Yàlla mu ne man maa tax ndox moom di wàcc, di dugg ci suuf si. Bu duggee ba pare tamit, loo bëri bëri engrais, bu neexee Yàlla du sotti. Yàlla mu ne ba léegi sama kàttan bokk na ci ma génneaat nag ay meññet, waaye meññet yu fasantikoo. Du benn meññet de, meññet yu bëree bëri yu fasantikoo, min kulli samaraatin, orange, loo bugg rek, mu ne Yàlla mu ne man maa ko produire pour mu nekk mbég ñeel leen. Kadalika, noonu ma defee loolu. Kadalika, Yàlla ne noonu ma defee noonu, noonu ma génnee, ma wàccee ndox mu génnee suuf, mu dugg ci suuf si, suuf si génnee dara. Yàlla mu ne noonu lay dekkilee ñi dee. Kadalika nuxrijul mawta. Aaya bi mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo weddi ne dekki amut. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ne Yàlla amul kattan pour dekkal ñi nga xam ne dañoo dee. Yàlla mu ne leen noonu, am naa kattan bi. Lii tegte leen am naa kattan bi. Man Yàlla mi am kattan jël ndox chargé ko ci niir wi, ngelaw maa ko moom, ma ebal ngelaw mu yëngatu, ñu xam ne mi ngi waaj a taw, taw bi wàcc. Bi mu wàccee, ma wàccee ko ci suuf si. Bi mu wàccee ci suuf si, ma génnee ci loo xam ne, ma génnee ci suuf si loo xam ne préparé woo ko woon. Kon ñi wax ne Yàlla mënta dekkal ñi dee, aaya bii ñoom la Yàlla di waxat. Kadalika nuxrijul mawta, Yàlla mu ne ni ma amee kattan def loolu, nuxriju laay génnee al mawta, way dee yi ci seen xabru yi ñu dundaat. Ma laaj leen ay question. Mu ne nag pourquoi ma def exemple bi? Laallakum tazakkaruna, peut-être ñi am xel, bu ñu leen dóorlee exemple, danañ fàttaliku ba gëm. Yaa imaam bi, li mu wax leer na kat, parce que Yàlla nee na moo saxal ay gàncax ci suuf, moo wàccee ndox ba pare génnee ci dara. Parce que Yàlla mooy génnee dara ci suuf, ne nit li nekkoon ci suuf Yàlla génnee ko. Yàlla mu ne kon ki génnee loolu ci suuf, nit ku dee bañ suul ko, Yàlla mën na ko dekkalaat. Kon kii li mu wax argument yi leer na. Xam nga Alquran daf lay doore exemplaire pour nga laallakum tazakkarun. Yàlla mu ne du ma leen forcer nag, wa laqad wassalna lahumul qawla laallahum yatazakkarun. Ne danaa fexe ba ngeen am information bi. Léegi nag nga xalaat, ndax information mën naa tax nit gëm. Laallakum tazakkarun. Kadalika nuxrijul mawta. Mawta buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dee nañ. Kadalika nuxriju al mawta. Gis nga dee, Yàlla mi ngi ko misaal, misaal ko ci suuf. Yaa ngi dégg, lépp loo xam ne nii jurut rek dafa dee. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund waaye dee nañ. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund, ñi ngi dox waaye dee nañ. Dee biñ dee nag du dee ruux, waaye xol bi moo dee. Xol bi bu dee rek lépp dee na. Mu ne wal baladu, wal baladu, suuf, terrain, at tayibu, bu teey, bu baax. Wal baladu tayyib, mu ne pàkk bu baax bu teey. Yaxruju, dana génnee, nabaatu, meññetam bu rafet, waaye nag bi izni rabbi, ci ndigalal boromam. Am na terrain boo xam ne loo ci ji du génn mukk, parce que ni mu bindoo la. Suuf yi ay façon la. Am na suuf boo xam ne dafa am ban, am kekk. Yàlla misaal ko, mi ngi mel ni xéeféer rek. Am na koo xam ne xol bi dafa accepté waaraate. Soo ko waaree day gëm, ba pare li ñëw dana ko accepté, waaye dana dugg ci biiram. Kooku mi ngi mel ni suuf soo xam ne suuf su baax la. Loo ci ji rek mu sax. Mais am na ñoo xam ne loo ji ci ñoom du sax. Moo tax mu ne wal baladu tayibu, nit ku baax, wal baladu tayibu, nit ku am imaan, yaxruju nabaatuhu, buñ ko waaree, waare boobu dana ko gëm, dana ko def dara, mu génnee dara, mu produire dara, mu baax, baaxal. Jullit dafa baax ba pare day baaxal. Mooy wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, ci ndigalal boromam. Nit ku baax ci Alquran, ci Islam, dana ci baaxee, waaye dana ci baaxal ñeneen. Waaye nag walladi xabusa, walladi ba nga xam ne xabusa, bon na, xéeféer bi yàqu ba pare, Kooku laa yaxruju, du génn ci moom, illaa nakidan, lu may gàncax goo xam ne gu manqué lay nekk. Gis nga exemple bi Yàlla dóor: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illaa nakidan. Mu mel ni jullit ak xéeféer. Jullit dana baaxee ci islam, dana baaxal, waaye xéeféer moom du génnee lu may lu manqué rek. Suuf itam noonu la mel. Am na terrain yoo xam ne loo fa ji dana sax, parce que suuf si moo baax. Mais am na terrain yoo xam ne loo fa ji, même bu Yàlla tawee ci kawam sax ba mu am ndox, du génne dara, parce que ni mu bindoo la. Xol bi moo yàqu, suuf si moo yàqu ba pare. Léegi nag Yàlla def exemple ci loolu, ci jullit ak xéeféer nii lañ mel. Moo tax Yàlla dóorale exemplaire, nee na jullit mi ngi mel ni suuf su baax, loo ci ji rek mu jebbi. Moo tax ñu ne la mi ngi mel ni jigéen ju baax. Jigéen ju baax day jur doom ju baax. Waaye fekk koo xam ne yaa ma gën a xam nga dugg ci, fekk koo xam ne yaa ma gën a xam nga dugg ci, mu ne boobaa tim bul xaar résultat bu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Lu baax lu baax lay génnee, waaye tim lu bon lu bon lay génnee. Moo tax tànnal, tànnal, tànnal. Fekk oto boo xam ne nii mi ngi ci mécanicien yi la dëkk, nga jënd ko, da lay gën a yàq rek, parce que bés bu ne ngay dépenser rek. Moo Alquran daf ñuy dóor ay exemplaire, nee na booy dugg, duggal ci lu baax. Boo duggee ci lu baax, noppal nga sa bopp. Waaye soo bëggee lu yomb ba dugg ci lu bon, mu ne sonal nga sa bopp. Fekk kër goo xam ne amul kayit, exemple la Alquran joxe, amul kayit, leerut, nga bëgg lu yomb dugg ci sa xaalis, ñu la coono bii ñëwaat moo ëpp sax bi nga dugal. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Islam ne na booy dugg, da ngay dugg ci lu leer, boobaa nga noppal sa bopp. Waaye nag boo duggee ci loo xam ne leerut, mu ne coono baa ngi lay xaar. Kadalika, ni ki noonu, nu sarrifu la ñuy leeralee, nu sarrifu, nu bayinu, nu sarrifu, nu bayinu. Yàlla nee na nii lay leeralee aay yi. Nu sarriful aayaat yi, mu ne Yàlla nii lay leeralee kéemtaan yi. Aayaat yi foo ko gis ci Alquran, aayaat mooy kéemtaan yi, mooy miracle yi. Miracle yi nag ay façon la. Am na miracle yoo xam ne Yàlla da ko def, waaye ci yonent yi la ko jaarale, ñuy wax ak nit ñi, comme Alquran, prophète bi moo ko indi, wax ak ñoom, mu nekk kéemtaan. Am aay yoo xam ne da nga koy gis ci àdduna bi, ayatul kawniya, nga xam ne Yàlla moo koy def, muy tegtale ne kenn mënu lu dul moom. Maanaam muy taxaddi nit ñi, di leen dévier. Moo tax gisoo liñ jàng yëpp, Yàlla nee na, dërs bi démb, Yàlla nee na ku fekk ku ma def morom, jant baa ngi nii, jëm ci dara, defal suuf, defal tànt bu mel ni asamaan, defal ngelaw muy upp nit ñi ñuy noyyi. Yàlla ne sama oxygène bi su ma ko arrêté woon 2 minutes rek ngeen yëg ko. Yàlla mu ne ku mel ni man, defal ngelaw, keneel ngelaw rek, wala nga wàccee taw, wala nga am capable xool suuf mu génne dara. Yàlla mu ne loolu kenn mënu ko. Ayatul kawniya, nee na loolu ci miracle yi nga xam ne da ngay janoog moom nii carrément, ayatul kaw, nee na Yàlla ne loolu kenn moo ko ko dul man. Ayat ay kéemtaan, ay miracle yu tegtale ne dëgg-dëgg man Yàlla fees naa sama place, fees naa sama place, li ma oote ne maay seen borom, dëgg-dëgg maay seen borom. Kadalika nusarrifu al ayat, Yàlla ne nii lay leeralee aay yi ndax ngeen xam ne dëgg-dëgg man maay buur. Li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yashkuruuna, danañ sant. Li qawmin yashkuruun, nee na nag maa ngi wax ak ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla, su ko defee ñu gëm. Li qawmin yashkuruuna. Gis nga Yàlla mi ngi wax léegoo léeg li qawmin yuminuuna, li qawmin yashkuruuna. Kon toujours Yàlla mi ngi segg ñi muy waxat. Yashkuruuna nag, sant Yàlla nag, bu ñu ko waxee nekku ci wax kese, parce que nee nañ xéewal lu mu rëy rëy, soo waxee alhamdulilah, sant ko Yàlla. Mais Yàlla mu ne su fekkee da nga am xéewal, da ngay sant Yàlla ci jëmmi xéewal gi. Exemple, tey xëy nga am 1 million, nga ñëw ci jumaa ji di julli, alhamdulilah. Yàlla ne non, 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 da ngay génnee 50 000 nga sante ko Yàlla. Sant Yàlla ci jëf mooy Yàlla may na la tànk, am na ñu lafañ, mënuñoo dox. Yàlla mu ne maa ngi xool mission yi ngay dox foo jëm. Sant Yàlla ci bët, am na ñoo xam ne gumba nañ, am ñu myope, mënuñoo gis. Yow Yàlla xéewal la, may la bët. Yàlla mu ne maa ngi xool bët yi loo ciy xool. Kattan, kattan xéewal la. Ñu bëri dañoo faible, ñi ngi tëdd ci hôpital yi.
Yow Yàlla may la ngay dox. Yàlla mu ne, ah, bëgg naa nga sant Yàlla ci xéewal bi de, xéewal ak kattan. Njaboot xéewal la. Yàlla mu ne may naa la njaboot, maa ngi xaar nga sant Yàlla ci njaboot gi, mooy nga jàngal leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Waaye jur xale yi rek sànni leen, mu ne boobaa santoo Yàlla ci xéewal ak doom gi. Xéewal yi dañoo bëri. Léegi nag Yàlla mu ne yashkuruna la, li qawmin yashkuruna, maa ngi xaar nit ñoo xam ne danañ sant Yàlla ci xéewal yi ma leen di jox. Li qawmin yashkuruna, maa ngi wax ak ñi nga xam ne li qawmin yashkuruna, ñi nga dañ naan Yàlla merci. Yàlla bëgg nañu wax merci de, li qawmin yashkuruna. Kon Yàlla daf ñuy jàngal doomu aadama sax bu la defee teraanga ne ko merci. Sa papa la, defal na la dara, ne ko merci. Li qawmin yashkuruna, lii ndigal la bu jógee ci Alquran. Yàlla mu ne damaa bëgg ngeen di wax merci. Sa jabar taajal na la añ, dëgg la yaa joxe dépasse, mais merci, ne ko jërëjëf. Sa jëkkër defal na la teraanga, dëgg la moo la takk, war na ko, waaye li qawmin yashkuruna, Yàlla mu ne ba léegi maa bëgg naa ngeen di wax merci, jërëjëf papa, jërëjëf yaay, jërëjëf. Mu ne li qawmin yashkuruna, maa ngi wax ak nit ñoo xam ne toujours danañuy remercier nit ñi, di leen sant ci teraanga yi nga xam ne mi ngi jaar seen diggante ak ñoom. Yàlla aussi mu ne, Yàlla aussi ne man tamit bëgg naa ngeen may sant, parce que teraanga yu bëri defal naa, teraanga yi bi ci gën a mag mooy jàmm. Jàmm ji ma leen may, parce que bu njëkk dañ daan jàpp nit ñi jaay, jàpp la carrément, am ñu la moom comme xar ak bëy. Yàlla mu ne ma yónni prophète boo xam ne mi ngi tudd Muhammad, dëkk Màkka, mu ñëw éliminer loolu. Mu ne waru leen maa sant ci loolu. Ma indi leen diine islam, mu ñëw teg loi boo xam ne sa alal yaa ko moom. Bu njëkk sa alal moomoo ko de. Non, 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 non. Da ngay am alal, ñu la tegal fii. Nga ànd ak sa jabar, bu njëkk da ngay ànd ak sa jabar génn, buur bi gis ko ne kii kan la, ñu ne jabar diw, mu ne indil leen ma ko, nga ñàkk. Yàlla mu ne teraanga yooyu ma leen defal, li qawmin yashkuruna, bëgg naa ngeen ma ciy sant, parce que am na ay nit ñu mel ni yéen amuñu woon teraanga bi. Islam bi ñu nekk nii teraanga bu rëy la. Waaye Yàlla nag mu ne bëgg naa ngeen sant ma, li qawmin yashkuruna, ci teraanga bi nga xam ne defal naa leen ko. Kon loolu mooy leçon bi tey. Jàng nañ, tëj nañ li qawmin yashkuruna. Nañuy sant Yàlla, su ko defee Yàlla dolli ñu, parce que Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Yàlla nee na ñu néew li te ñu néew sama jaam yi ñooy wax merci, ñooy sant. Waaye nag mu ne bokk na ci li mën a tax ma yokk dund bi, ma yokk xaalis bi, ma yokk kër yi, ma yokk oto yi, ma yokk nomination yi, mu ne ngeen di wax merci. Parce que Yàlla moo wax ci Alquran ne la in shakartum, su ngeen waxee merci, la azidannakum, ma dolli leen. Léegoo-léeg nga ñëw ci ni defal ko, mu defal la teraanga rek, nga gërëm ko gërëm koo xam ne yokkal leen ko. Waaye nit ki léegoo-léeg dana defal teraanga, doo ko sax faale, wala sax nga teraanga bi ñëw, oo ko sax ne ko yëg naa teraanga bi, beneen yoon du la ko defal. Lu may nag koo xam ne Yàlla dimbale na ko, am na ñoo xam ne Yàlla dimbale na, xooluñ loolu. Am na ñu Yàlla wax ne nag laa nuriidu minhum jazaan wala shukuran, am na ñoo bu ñuy def séntu wuñ ci merci. Mais nag amul problème, parce que Yàllaa ko wax ci Alquran. Léegi li nit yónnee la teraanga, nga rëy wala ngay jaay ne yaa elloo teraanga bi, ba doo yëkkati sa téléphone sax ne ko merci. Kooku bu ko Yàlla dimbalewul mukk dëgg-dëgg, beneen yoon buy def du la defal. Dafa naan maa ngi nii yónnee ko teraanga, waxuma sax jërëjëf. Waaw, maa ngi nii liggéey sama liggéey, am sama xaalis, yëgu ko, ma yónnee ko teraanga, waxuma sax merci. Yàlla te mu ne léegoo-léeg damay sol yére boobu, parce que la in shakartum la azidannakum. Nee na bu ngeen ma santee ma dolli leen. Su la Yàlla mayee wér, nga sant ko ci wér gi Yàlla gi, mu ne ma dolli la wér. Ñaata nit ñoo bëgg a dund, Yàlla yóbbu leen, kon nga des fi, xéewal la. Ñaata nit ñoo dem hôpital, génnee xaalis bu du jeex, bëgg a dund, bëgg fee yàgg, Yàlla ne non, non, malakul mawti jëlal mu dem, yow Yàlla bàyyi la fi. Mu ne bàyyi gi ma la fi bàyyi nag, bëgg naa nga sant ma ci. Noo ma ciy santee mooy nga xam ne dama la fee bàyyi pour nga def lu baax, bàyyiwuma la fi pour nga yàq, di def li la neex. Kon liñ déggee ci aaya bi mooy ne boo yokkuwut rek yaa ngi wàññeeku, te wàññeeku dafa garaaw. Boo yokkuwut yaa ngi wàññeeku. Kon noo yokkoo mooy ngay sant Yàlla. Kon Yàlla Yàlla dimbali ñuy sant Yàlla comme ni ñu ko jàngee. Sant Yàlla nag du alhamdulilah de. Xéewal bu la Yàlla may, soo ne alhamdulilah rek matal nga ko. Waaye sant Yàlla day jógee ci jëmmi xéewal gi. Jëmmi xéewal gi. Am nga 10 yére, 10 ensemble nga am ci sa valise. Korite jot na, génneel ñett yi nga may nit ñi, may sa gardien, may sa chauffeur.
Waaye jël ay jasneer di tegale rek, mais jasneer yi xéewal la. Jëlal may sa mbindaan. Xoolal 50 paires dàll nga yor ko sa kër, ñuy fomp rek, nanga woo cee maye benn. Bi nga jëndee Paris, bi nga jëndee nangam, bi nga jëndee Sandaga. Yàlla mu ne loolu xéewal la, mais sant ci Yàlla. Sant ci Yàlla bi mooy nga jël ko joxe, nga jël complet yi maye ci. La in shakartum la azidannakum. Bu defee Yàlla mu ne léegi nag buy korité passé rek ba dolliwaat la. Waaye boo xoolee dàll bi ne ah, bii dafa cher de, bii maa ngi ko jëndee woon 100, bii mënta dem, bii mënta dem. Yàlla mu ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna, bu leen seet li gën a bon, li gën a yàq, li gën a yàqu, yére boo xam ne mënatoo ko sol nga joxe ko. Mu ne dee leen joxe ci yu bees yi. La in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ci li ngeen amee ma dolli leen. Ay milliards nga denc ko ci banque bi, mënoo dogal kenn, santoo Yàlla ci xéwal gi. Nit ñi di xiif, nga denc xaalis bi rek, kooku santut Yàlla. Sant Yàlla mooy jëmmi xéewal gi la Yàlla may nga ciy génnee di partager, kooku mooy sant Yàlla dëgg. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadi shakurun. Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne duñu sant Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ñi nga xam ne xam nañ ni ñuy sant Yàlla, waaye ñuy sant Yàlla. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi, mooy wa axiru itqu mina naar. Première fukk yi njëkk yi waxoon nañ mot de passe bi, mooy yaa rahmaanu. Fukk yi ci digg bi waxoon nañ mot de passe bi, mooy astaghfirullah. Fukk yi ci mujj bi, mot de passe bi xam nga mooy lan? Mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Fukk yi mujj yi, Yàlla ne dalay goreel, dalay libéré ci safara carrément, yow du dugg safara. Yàlla nag nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gars yi yaakaar leen yërmaande Yàlla, mais kenn du dugg aljanna ci sa jëf. Ñu ne ko même yonent bi yow? Mu ne même man, lu may Yàlla yërëm ma rek. Moo tax ngay ñaan, ngay ñaan lan? Am na ñu bëri xaalis la ñuy ñaan, wala kër gu rafet, wala nomination, wala jëf, waaye aljanna duñ ko ñaan mukk. Yàlla nee na dee leen ñaan aljanna, Yàlla may leen ko, musal leen ci safara. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar, wa qina adaba naar. Safara dafa am, Yàlla nga ko préparé ñi nga xam ne nii dañoo uteeg moom. Kon nañ ñaan Yàlla mu musal ñu ci. Kon mot de passe yi ci 10 jours yi nga xam ne moo mujj mooy lan? Mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Kenn jàngalewu ko nag, du man, yonent bi moo ko jàngale. Yonent bi moo ne axiru itqu min naar. Yonent bi nee na plan bi ci 10 fan yi maafe la. Boo bëggul maafe bul dugg. Yonent bi moo ko choisir. Yàlla, yonent bi nee na plan bi ñu togg ci 10 fan yi maafe la. Waaw, bu fekkee doo lekk maafe jaru ko. Mooy kon ñaan la loolu. Boo laajee lu dul maafe tamit, dañ koy créer, dafay yéex. Waaye plan bi tege moom wa axiru itqu min an naar. Pour nga dégg exemple bi rek, maanaam lu jot rek ak heure bu nekk rek am na loo xam ne moo teew. Léegi nag mën nga koo sàkku, mais lu ñuy préparé la. Lu ñuy préparé nag lu neex mën na cee xew. Waaye nag exemple li teew léegi léegi moom nga xam ne dañuy tibb jox la, plan bi teew léegi nga xam ne boo ni nii rek ñu indi la, kooku maafe la. Mooy wa axiruhu itqu min an naar. Kon del ñaan Yàlla musal la ci safara. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ dañ di la ñaan. Amuñ ci kenn confiance ku dul Yàlla, yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla, ñaanuñ kenn ku dul Yàlla. Yàlla ñu yëkkati te ba ñoo wàññi. Yàlla nga guddal suñuy fan mu ànd ak def lu baax. Gudd fan baax na, ndax gudd fan li tax mu baax mooy boo fi yàggee, bu fekkee lu baax ngay def, sa yu baax day gën a yokk. Su fekkee lu bon nga doon def, Yàlla mën na laa dimbale nga tuub ci diggante bi. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu yàgg fi, yàgg bu ànd ak sutura, yàgg bu ànd ak yar, yàgg bu ànd ak teggin, yàgg bu ànd ak wërsëg. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo song. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga defar suñuy jikko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may imaan. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu jubal. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu teg ci siraatal mustaqim. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga yombal suñu mbir. Yàlla nga saafara suñuy feebar. Yàlla nga barkeel suñuy jëmm, barkeel suñuy njaboot, barkeel suñuy làmmiñ, barkeel lépp lu ñu dugg. Bi jaay aaxiru itqu mina naar. Wax nañ ne booy julli wala ngay jaamu Yàlla, del ñaan, del tudd li nga soxla. Waxuñu nga ñëw rek noppi de, déedéet, del wax li nga bëgg. Yàlla mu ne kenn ku ne nay wax li mu bëgg. May ma nangam, Yàlla may ma nangam, làng boo làkk baax na. Waaye li bon rek mooy nga ñëw noppi di julli rek. Del ñaan, ud'uuni astajib lakum. Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen. Ya Allah ya Rabbi, liñ lay ñaan yaa ñu ko gën a xam, liñ soxla yaa ñu ko gën a xam. Tudd bi ñu ko ñàkk tudd moo gën a leer ci yow. Lépp loo xam ne lu baax la, teraanga la, iw la, Yàlla nga ñu ko indil. Lépp loo xam ne danger la, erreur la, safaan la, Yàlla ñu ko sauver. Suñu réew Yàlla nga ko sécurité, Yàlla nga yombal suñu koom-koom, Yàlla nga yombal suñu sécurité.
Yàlla nga ñu musal ci gàcca, Yàlla ñu musal ci fitna maa daara minhaa wa maa batana. Yàlla ñu def ay frères yoo xam ne dañuy dajee fekk ñi ngi bëggante. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aqim salaa.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني